Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Asalaamaaleykum sama gaañ yi, tey le vendredi 12 janvier 2024 pour dellusiwaat ak yéen seen actualité nationale ak seen actualité géopolitique mondiale. Tey le Conseil constitutionnel bu réewum Sénégal di joxe liste officielle u candidat yi nga xam ne ñoom ñoo nar a sëgg bëre ci jogante présidentielle yi nga xam ne moo nar am février 2024. Waaye jàpp leen ne aussi ci réewum Sénégal am na beneen délit bi nga xam ne dugal nañ ko ci arsenal juridique bu réewum Sénégal, mooy délit à la citoyenneté. Ndaxte démb nee nañ dafa am ay ndaw yi nga xam ne dañoo jógoon di def porte à porte pour ñaax askan bi ñu jël seeni carte électeur te bokk ci jogante présidentielle yi. Loolu nga xam ne dañ ko doon def mu nekk benn acte citoyen de citoyenneté, même bu fekkee ne sax ci parti bii nga xam ne dañ ko dissoudre lañ bokkoon. Ñooñu yoon teg na leen loxo, fëgg leen mandat de dépôt. Mu nekk un fait inédit dans un état de droit, dans une démocratie, que ay volontaires, ay ndaw jël seen initiative bopp ci lii nga xam ne ministre de l'Intérieur ak ñi nga xam ne ñooy organiser élection yi, maanaam Sénat, ñoom ñoo waroon def ay campagne de publicité pour ñaax ndaw yi ak askan bi ñu bokk ci jogante yi. Ndaw yooyu nga xam ne dañ ko jël seen initiative bopp di def porte à porte pour ñaax seen waa gox ñu bokk ci jogante élection yi, ñooñu teg nañ leen mandat de dépôt. Mu mel ni kon am na beneen délit bu bees bi nga xam ne bokkul ak délit offense au chef de l'État, bokkul ak ay délits yi nga xam ne mooy maanaam diffusion de fausses nouvelles. Am na beneen délit bu bees bii nga xam ne mooy délit de citoyenneté, mooy maanaam nga bëgg sa réew, ngay fexe ba lépp ci nga xam ne dañoo bokk sa koñ di bokk ci lépp li nga xam ne dafay jëm ci wàllu penc mi, ci wàllu citoyenneté. Loolu délit bu bees bi nga xam ne gis nañ ko ci nguur gi nga xam ne ñoo fi nekk di coalition Benno Bokk Yaakaar. Moo jóge ci actualité nationale ñëw ci actualité géopolitique mondiale. Xam ngeen ne réewum Amérique bii nga xam ne ministère de la Défense di Lloyd Austin bi nga xam ne jamono yi mu ngi tëdd hôpital ndax benn feebar bi nga xam ne moo ko tëdd, moom moo sasoon coalition bu ñuy wax les Gardiens de la Prospérité. Ginnaaw bi nga xamee ne Houthis yi ñu ngi doon lëmbe fi ñuy wax mer Rouge, di wax ne benn navire commercial dootu fa jàllati. Tey menace bii nga xam ne réewum Amérique mu ngi ko doon def, teg na ko ci askanu Houthis yi, ndaxte tey réewum Amérique ak réewum Grande-Bretagne ak Bahreïn ak alliés yi nga xam ne am nañ leen, dañoo yónnee ay missile de croisière ci presque Yémen yépp, fi nga xam ne Houthis yi ñoo fa nekk, moo xam capitale ba Sanaa, moo xam port ba ak ay gox yi nga xam ne jàpp nañu rebelle lañ faa nekk. Ay missile Tomahawk lañ leen yónnee, def ay cible, te wax di wax ne bu fekkee ne Houthis yi dakkaluñu lii nga xam ne moom la ñuy def, mooy maanaam di yàq commerce mondial bi, di yàq business mondial bi, ñoom dinañ daraat seen kaw. Te waxoon naa leen ne réewum Iran tamit teg na benn bateau pétrolier bi nga xam ne ci mer Oman la ko jàppee, teg ko loxo. Américains yi nag sàkku nañ ci Iran mu bàyyi bateau pétrolier bi nga xam ne da koo teg loxo. Gis ngeen ne li ma leen waxoon ci tension mondiale bi 2024, tey la waalo gën a aay, mooy maanaam mbir yi mu ngi gën a tar. Léegi nag fii nga xam ne nag moom na moo nar a gën a taral mbir yi, mooy lii nga xam ne moo nar a xew suba ci fi ñuy wax Taïwan, te Chine ne moom loolu réewam la, parce que mu ngi menacé réewum Amérique, di ko wax ne ko bul dugg ci lii nga xam ne mooy élection bi nga xam ne mooy am ci fii nga xam ne mooy Taïwan. Moom ay candidats yi nga xam ne nag ñoom ñëpp waxuñu sax waxi indépendance, parce que ñoom statu quo la ñuy wax, mooy maanaam île bi nu mu mel noonu nañ ko bàyyi noonu. Waaye kii di Xi Jinping moom dafa sex mat ne Taïwan ci la Grande Chine la bokk, te loolu amul lenn li nga xam ne mën na ko dindi wala amul lenn li nga xam ne mën na leen see déjité. Ci loolu nag xam ngeen ne te ju réewum Chine yépp bëgg guerre, ndaxte Chinois yi dañoo nekk benn askan bi nga xam ne askan bu yeewu lañ. Xam nga dañuy wax ne Israël moom moo nekk ñiy créer ay mbir yu bees, mooy maanaam bombe nucléaire buñ ko créer ab juif la, ak ay mbir yu bëri, lépp li nga xam ne dafay dem ci wàllu drone, espionnage. Waaye askanu Chine tamit demuñu ñu des, ndaxte ñoom Yàlla may na leen benn intelligence, benn xam-xam bi nga xam ne lépp loo leen bàyyil day dem. Mooy maanaam gis nañ ne Zone yi nga xam ne chinois dañ faa nekk am fa liberté totale, mooy maanaam kenn tënku leen, kenn aaru leen, zone yooyu dafay gaaw a développé. Boo leen xoolee Hong Kong bi nga xam ne Chine moo ko moom, wax naa leen ne Hong Kong moo nekkoon pôle économique mondial, mooy maanaam lépp luy transaction ci wàllu àdduna bi, ci wàllu koom-koom, ñoom ñoo ko téewoon seen loxo. Boo leen xoolee dëkk yi nga xam ne ñoo wër Chine, li ki mel ni Taïwan, Taïwan instant bi nii moom moo tee presque 80 % production semi-conducteurs yi. Te yi nga xam ne ñoo ci gën a mucc ayib mooy yi nga xam ne ñoo mujjee génn. Taïwan Semiconductor Manufacturing moom moo ko téye loxo. Te li tax li ni mel te ñu nekk bokk ci askanu chinois, ñoom dañoo am démocratie, ndaxte ci bés fan yu ni ñu koy waxatee diir bu gàtt, ñoom ñëw nañ ci benn niveau de démocratie bi nga xam ne loolu dafay déranger Xi Jinping bi nga xam ne ak le grand parti communiste, que ñoom seeni frontière am démocratie bi nga xam ne daanaka mandarga démocratie yépp la am. Il n'a rien à envier aux démocraties américaines wala aux démocraties européennes. Loolu nag mooy déranger Xi Jinping ba nga xam ne moom muy wax ne du may benn yoon, du bàyyi benn yoon Taïwan ab démocratie bu mel noonu noonu développé, am benn niveau de développement bi nga xam ne bu extraordinaire la, parce que dëkk bu ndaw boobu noonu bu tee 80 % des semi-conducteurs, loolu foog nga am intelligence. Te boo leen xoolee yi nekk ci zone boobu noonu, li ki mel ni Singapour, li ki mel ni ay Malaisie, ñooñ tamit dañoo xarañ, ñoom ñëpp a xarañ. Corée du Sud, Japon, ñoom ñëpp dañoo xarañ. Léegi nag mbir mi lan moo tax Amérique taxaw ne moom Chine bu songee lii nga xam ne moom mooy Taïwan dina ko défendre, parce que rempart la bëgg doon par rapport ak ñeneen ñi nga xam ne comme li ki mel ni ay Japon, ay Corée du Sud nga xam ne ci réewum Amérique lañ yaakaar. Ndaxte Chine mu ngi def ay provocation fi ñuy wax la l'Asie, l'Indochine, mooy maanaam géej boobu nga xam ne foofu la jël def fa, mooy maanaam la route de la soie, bëggatee axe boobu noonu verrouillé ko ba nga xam ne américains yi duñu fa am accès. Waaye américains yi jiitu nañ ko, ndaxte moom bu mu commencé di nangu ay îlot ci fii nga xam ne mooy Philippines, ba Philippines yóbbu woon ko ci cour pénal bi nga xam ne mooy àtte wàllu suuf, ñu jox Philippines dëgg, teewul Chine dellu ginnaaw. Loolu tax na ba Philippines o réewum Amérique mu installé fa ay base militaire. Léegi réewum Amérique, wax naa leen ne installé na ay base militaire ci Philippines, jàkkaarloog lii nga xam ne mooy l'Indo-Pacifique bi nga xam ne Chine ñoo fa bëgg a jël, verrouillé ko, téye ko. Loolu tax na aussi conséquence bi ba yeneen réew yi nga xam ne amuñu woon ngànnaay yépp di réarmé wu, ndaxte Japon mësul bokk ci ay politique am, moom ñoom business lañ xam. Réew yooyu noonu, ay Taïwan, ay Corée du Nord, ay Corée du Sud, ñoom ay Sony lañ xam, ay Samsung, defar ay matériel électronique bi nga xam ne àdduna bi da koy soxla, ay oto, gars yi di business daal moo gënoon nekk seen yitte. Waaye tey tension géopolitique mondiale bi tax na ba ñoom ñëpp ñu ngi def lu ñuy wax réarmement. Te li ko gën a firndeel mooy lii nga song bi nga xam ne Vladimir Poutine song na ko Ukraine. Loolu tamit tiital na dëkk bii di Suède, ba nee na ñoom tamit dañ waajal seen askan ci guerre. Xam ngeen ne Suède dafa bëgg bokk OTAN, mais pour le moment Victor Orban bu Hongrie moo ko bloqué, moom mi nga xam ne moom mooy espion Vladimir Poutine ci Union européenne, ndaxte boobu dafa bokk biir Union européenne di jëriñoo lépp li nga xam ne Union européenne la, nekk xaritu Vladimir Poutine. Moom moo dóor vetom pour Suède bañ a bokk. Ak kii nga xam ne mooy Recep Tayyip Erdogan bu Turquie, moom tam dafa dóor vetom parce que dafa ne Suède dafay dalal ay Kurdes yu bëree bëri bëri. Te pour mu lever ay vetom, Amérique xam na lu mu war a def, mooy maanaam yët leen ay F-16 yi nga xam ne ñu ngi koy laajte boobu ba léegi. Suède tamit arrêté di dalal lii nga xam ne moom mooy Kurde yi ci dëkkam. Donc tension géopolitique mondiale baa ngi noonu. Les kaddu yi nga xam ne nag ministère de la défense bu Suède moo ko yëkkatee ak chef d'état-major des armées, loolu dafa reetaan loo lii nga xam ne moom mooy porte-parole Kremlin di Dimitri Peskov, parce que dafa ne Suède mu ngi def lu ñuy wax paranoïa, mooy benn ñaaw njort anti-russe bi nga xam ne dafa jéggi dayoo. Waaye Suède moom kafu ci foofu ci réew si, nee na Russie menace bu rëy rëy la pour seen kaaraange. Ci taarix jot nañ laale loolu ay vers année ay 1740 yooyu loolu, te boobu Russie moo dumoon du muy métti du muy gaaw dëkk bii di Suède. Ñoom nag nee nañ seen askan nañ waaj pour guerre, ndaxte ñoom njort nañ ne frontière bi nga xam ne dañ ko am ak Russie, muy li ñuy wax mer Baltique ak enclave Kaliningrad bi nga xam ne mu ngi ci biir Suède, ñoom dañuy tiit daal ne Russie fii nga xam ne jaar na fa ak Ukraine dina fa jaar ak ñoom. Te bu ñu fekkee ne Suède dugg na fii nga xam ne moom mooy OTAN. Moom dina am benn apport bu ngand ngand, parce que am na ay ngànnaay yu bëri yi nga xam ne ay armes de pointe, li ko mel ni ay missile téléguidé, yooyu yëpp Suède ay na ci ay yenn. Am na yenn xeetu ngànnaay yi nga xam ne Suède jot na koo développé. Réewum Amérique nag gagné na 1 million de kilomètres carrés ci ay semaines yu néew. Loolu nag lu ko waral mooy la ñuy wax ZEE, zone exclusive commerciale économique bii nga xam ne moo ko may mu gagné 1 million de kilomètres carrés ci ay fan yu néew. Mooy maanaam dafa sàkk loolu, ay réew yu bëri def nañ ko, lu mat ay 75 réew def nañ ko. Mooy maanaam nga jël lii nga xam ne moom nga am ci géej gi, li ñuy wax zone économique exclusive. Loolu réew Amérique def, yokk ci territoire am 1 million de kilomètres carrés. Li laan bëggoon indil seen round-up de l'actualité de la ci début de semaine bi. Seen xarit la woon, Léon Baltazar le caméléon, di leen ñaanal début semaine u jàmm ak salaam.